Quand on parle de livres et de lecture, de promotion de livres et de lecture, ça passe aussi par nos langues nationales. Raison pour laquelle cette émission aujourd'hui va se faire en wolof. Li ko waral kon mooy li ma wax rek, émission bi tey dañ koy def en langue li nga xam ne mooy wolof, ndax ki ñu invité tey ci suñu plateau Livre ouvert moom dafa bind ñaari téere, ñaar yëpp nag mu bind ko ci langue nationale bi nga xam ne moom mooy wolof. Kon ñu dalal ki nga xam ne moom mooy El Hadj Djiby Seye. Ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Livre ouvert.
Maa ngi lay fay, soxna Leena.
Voilà, ni ma ko waxee kon, mbokku téléspectateurs yi, yaa ngi bind ñaari téere, benn bi nekk Jàngal sa diine si wolof, beneen bi nekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasoul, mu nekk jaar-jaar ak jàngale. Mu nekk ñaari livre yoo xam ne ñaar yëpp ci olof nga ko bindee. Yi mooy sa premier livre wala am na yoo xam ne jot nga ko bind ba pare?
Waaw, yii mooy téere yi nga xam ne moom la Yàlla dogal ñu jot koo bind. Bu njëkk bi mooy Jàngal sa diine ci wolof, beneen bi ci topp mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jaar-jaar ak jàngale. Daanaka ñaari daal la Yàlla dogal ñu bindagum ko.
Lan moo tax nga taamu bind ci li nga xam ne moom mooy wolof?
Waaw, wolof dafay làkk boo xam ne boo seetloo ci réew mi, li ëpp ci nit ñi dégg nañ ko. Xëy na bind bi nag la ñu baree bari manul. Te itam seetlu nañ ne lislaam, téere yi ñu ciy jàngee yëpp, yi ci ëpp sax ci arab lañ ko bind. Te arab damay faral di wax ne làkk la boo xam ne ak làkk yëpp sax dafa mel ni ndab rek. Te ndab bu fekkee gisoo ko, li ci biir doo ko mën a xewloo. Gis ndab li nag mooy mën a jàng aw làkk. Waaye boo ko déggul, li ci biir doo ko mën a xewloo mukk. Moo tax mën ngaa mën a lire arabe sax, ñu bind livre boo xam ne c'est en arabe, yow nga mën koo lire te li nekk ci biir doo ci xam dara, parce que li ko def mooy arabe bi nga déggul. Su fekkee nag ñun liñ bëgg a xam ci suñ diine, war koo jëfee, war koo jëfandikoo ci wàllu jëflanteeg lépp ci arabe la ñëw, te li ëpp ci askan wi dégguñu arabe, kon téere yooyu nan lañ koy jariñoo? Du yomb. Su ko defee nag, bu ñu Yàlla defalee tawfiix, bu fekkee bu ñu demee ci téere arabe yi xam lan lañ ci wax, te wóor nañu askan wi li ci ëpp dégg nañ wolof, donc téere yooyu lañ jéem a jël rek teg ko ci wolof, ba nga xam ne boo ci sëggee siggi, yow li ngay jàng mooy li nga dégg. Su boobaa nag jëfee ji la nga fa fekk dana yomb lool. Daanaka loolu rek lañ def ci ñaari téere yëpp.
Da nga ne askan wi ñu ci bëri dégg nañ olof, mais est-ce que ñu ci bëri aussi mën nañ lire olof? Parce que gis naa ni que ñu bëri bu ñuy bind olof dañ koy bind phonétiquement, maanaam li ñu koy déggee noonu lañ koy bindee, et pourtant olof dafa am noo xam ne dañ ko encodé, maanaam dafa am ay alphabet am aussi. Kon est-ce que loolu aussi nekkul benn jafe-jafe?
Waaw, jafe-jafe la bu ndaw. Moo tax ñaari téere yëpp man loolu yeewoo woon naa ci bu yàgg. Moo tax ci ñaari téere yëpp à chaque fois am na ay xët, mooy ay page yoo xam ne ñooy jiitu. Liñ ciy jàngale mooy comment bien lire et écrire la wolof. Su boobaa nag, parce que alphabet bi ñu ëpp xam mooy alphabet français, alors que le wolof dañ koy bind ci alphabet latin. Donc am na changement tuuti. Changement boobu nag bëgg nit ki comprendre ko ba buy jàng téere bi am benn jafe-jafe. Moo tax à chaque fois ñuy jël ay xët yu jiitu yoo xam ne liñ ciy jàngale mooy nan la ñuy bindee wolof. Nga xam ne loolu boo ko jàngee rek, pour nga exploiter téere bi, jàng ko ci lu amul benn jafe-jafe, dafay jàppandi loolu. Te itam li ñuy xamal ne nit ñi amuñ ci jafe-jafe mooy nit ñaa ngi koy jàng di ko xam, léeg-léeg di la woo.
Mais est-ce que nekkul ñooñu dañu dégg olof ba pare mën ko lire tamit?
Waaw, am na koo xam ne ci téere bi sax ci la xamee nan la ñuy bindee wolof, ndax boo ko xasee ba comprendre rek jeex na, ndax li nga nàmp jàng ko dafa jàppandi lool. Effort yi ñu def ba mën a lire français, effort yi ñu mën a def ba mën a lire anglais, da nga koy xaaj xaajaat xaajati ngir mën a lire wolof, ndax mooy làkk wi nga xam ne moom nga nàmp. Te itam leneen li mooy amul benn réew bu suqaliku ci làkku jàmbur. Kon faaw ñun ñi nga xam ne xam nañ loolu, yeewu nañ ci, faaw ñu def suñ propre promotion ci suñu langue nationale. Te itam jaaree ko ci lu mel ni day am solo, ndax diine soxal na nit ñi. Téere yi nga xam ne génnee nañ ko ci, Yàlla def na tawfeex ba nga xam ne yaatu na lool, dañuy génnee di génneewaat sax. Kon bu fekkoon nit ñi jubluwu leen, xëy na loolu du ci am. Waaye lu mel ni téere Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu jaar-jaar ak jàngale, 1000 téere lañ ci njëkk a def, mu jeex tàkk. Ñu defaat ci 500, mu jeex, ba édition bi ñu mujjee def 2000 lañ ci génnee. Téere Jàngal sa diine ci wolof bi 1000 lañ ci génne woon, waaye fi mu ne mën naa ne jeex na tàkk. Daanaka li ci des matul lu mat 20 téere. Loolu nag bu fekkoon nit ñi jariñoo wuñ ko wala ñoru leen, loolu du ci am. Waaye jàngee ci saw làkk, ku ne xam na ne kenn du ko sikki sax. Gis nañ sax benn résolution boo xam ne UNESCO moo ko voté, wax ne jàngal nit ki ci aw làkkam wi mu nàmp moo gën a jàppandi foofu mu jàng ko ci weneen làkk, rawatina ci mbiru diine.
Moo tax xam nga da nga ne làkk boo xam ne moom nga nàmp. Mais tey jii bu ma jëlee réew bu mel ni Sénégal bi nga xam ne ni que ethnie aussi bëri nañ fi. Olof yaa ngi fi, tukulóor yaa ngi fi, joola yaa ngi fi, séeréer yaa ngi fi, bambara yaa ngi fi ak yëpp. Est-ce que kon du nekk da ngay limiter sa cible aussi? Parce que ku mel ni benn xaalpulaar. Xaalpulaar yi, sama mbokk yi, tey jii Dañuy dégg olof, mais duñ ko nangoo làkk. Kon est-ce que tey jii nekkul loo xam ne da ngay réduire aussi cible ñi nga xam ne ni mënoon nañ jot ci livre bi aussi jëriñoo ci?
C'est que cible à 100 % kenn mënu ko atteindre. Même boo bindoon en français sax tey, man bind wolof moo ma gënal bind en français. Parce que xëy na ñi dégg français, c'est pourcentage bu minime la ci réew mi. Alors que boo jëlee wolof, wax nañ ne au minimum 80 %, plus de 80 % de la population dégg nañ wolof. Ki dégg français, ñu ne la 15 % wala 20 % ñoo fi dégg. Te pourtant ñun ñaa ngi génne seen livre ci français. Sàkkantuma nag kon génne ci wolof ci nga ëpp cible. Mais bu dee alpulaar, alpulaar buy wax wolof gis nañ ko. Séeréer buy wax wolof gis nañ ko, joolaa buy wax wolof.
Mais yenn saa yi dina jafe ñoom ñu bàyyi seen làkk dem ci làkku jàmbur.
Waaw, loolu moom des na ci ku nekk ci sa bopp rek. Nekkul làkk wi la wala làkkuñ sa làkk, mais li ci biir téere bi ngay xool ba xam jaral na la jàngee ko ci wolof wala ñàkk na la ko jaral. Ndax bu ñu ñëwee téere boo xam jàngal sa diine ci wolof la tudd, nga xam ne julleek, woor ak asaka ak aj Màkka ak njàpp ak nan la ñuy takkee soxna, nit ku faatu lu ñu koy defal, gone guy soog a judd lu ñu koy defal. Bu fekkee dañ ko bind ci wolof, yow nga bëgg saw làkk moo xam beneen la bu mu mën a doon, ba ne da ngay dëddu la ca biir, kon day mel ni am nga kiiraay boo xam ne kat matul kiiraay. Ndax la ca biir téere ba jaroon na nga dem jàng ko ci arab wala nga jàng ko ci anglais wala nga jàng ko ci leen lu mën a doon. Rawatina bu dee làkk boo xam ne donte du làkk wi nga nàmp waaye dégg nga ko, kon la ca biir bu la soxalee rek laal sa wàllu ngëm, laal sa wàllu pas-pas, war nga koo mën a fekk.
Donte làkk bu nekkul làkk boo xam ne nàmp nga ko waaye dégg nga ko, mais tey jii bu ñu jëlee, bu ñu génnee sax Sénégal lay wax, jéem a dem bitim réew, parce que aussi livre dafa nekk loo xam ne ni day voyager. Kon bu ñu jéemee dem bitim réew, dem dëkk nasaraan yi aussi, du ñàkk koo xam ne ni que même bu dul jullit bëgg na xam aussi diine l'islam naka lay doxee. Kon kooku tey jii peut-être ñun même bu dee ay séeréer lañ wala ñu nekk ay xaalpulaar, ñu am lu ñu jot a dégg ci olof, dinañ ci mën a jàng dara. Parce que xam nañ lu muy tekki. Mais tey jii boo jëlee ki nga xam ne nasaraan la, moom même bu jàngee alphabet bi te xamul aussi liñ ciy wax lan la, est-ce que kooku kon dina ko mën a jëriñoo?
Waaw, loolu nag liggéey la boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo liggéey téere bi mi ngi ñuy xaar ca kanam. Wolof dafay wax ne mbay ci sa wewu tànk, mooy balaa ngaa génn ci mbedd mi defaral biir néeg bi, boo defaree néeg bi defar ëtt bi, soogee dem ci mbedd mi. Mbay ci sa wewu tànk nag mooy tàmbalee ko ci làkk wi waa askanu Sénégal dégg, te mooy wolof. Ndax bi ñuy génnee téere ñoon lañ njëkk a ciblé. Buñ demee na ba bëgg a exporter.
Mais xam nga ci diine li ñuy wax, xam nga diine moom boo ko xasee ba wax rek, nekkatul Sénégal kese lay limité wu.
Léegi tàmbali liggéey bi nag mooy wolof bi. Waaye tôt ou tard ñu ngi ci ay traduction yoo xam ne bëgg nañ koo génnee ci français, pourquoi pas sax ci anglais, pour exploiter yeneen continent yoo xam ne langue yooyu lañ dégg. Parce que diine moom dafa universel. Fu jullit nekk rek, nañuy jàppee intéressé na ko, nañuy jullee intéressé na ko. Boo juumee ci jullit noo koy defaree, njàpp ak asaka ak aj Màkka ak loolu yëpp ay téere ngi génn saa su nekk di jàngale ci loolu. Donc lii dañ cee tàmbalee rek ci wàllu wolof, waaye am nañ projet wu traduire ko incha Allah ci yeneen langue pour que fu jullit nekk ci àdduna rek ñu indi la làkk boo xam ne téere bi dañ ko ciy def nga mën koo jëfandikoo. Ku mel ni Sëñ Tuubaa fi mu ne universel na, international na. Te fi mu ne liñ bind ci moom muy jaar-jaar ak jàngaleem, téere yi fi nekkoon, am na ku ñuy wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, moom moo ci bindoon benn téere ci biographie Sëriñ Tuubaa, tuddee ko Irwa Nadim. Daanaka téere boobu lañ tënk rek ci wolof. Yeneen yi mooy jàngale yi nga xam ne daf ko daan jàngal mag ñi, def ay tomb yu ama am solo. Nangam, nangam, nangam. Nga xam ne loolu ay message, ay jàngale la yoo xam ne waxuma sax jullit, mais ku di nit mën na laa jëriñ ci àdduna, mën na laa jëriñ àllaaxira. Donc yooyu boo ko yóbboo ci yeneen làkkit, yaakaar naa ne day gën a yaatal téere bi rek. Donc liggéey la boo xam ne loolu moom des na ci ñun, te incha Allah ñu ngi koy bàyyi xel, mooy traduire ko ci yeneen langue yu dul wolof. Mën naa nekk français, mën naa nekk anglais, incha Allah.
Ci wàllum li nga xam ne moom mooy édition bi, kan moo lay gunge?
Waaw, xam nga wolof moom xëy na peut-être maison d'édition yi ñimeeguñ ko lool. Ñu ci bëree bëri génnee téere ci yeneen làkk moo leen gënal génne ko ci wolof. Te gannaaw man Yàlla dogal na bu dul wàllu mbind, damay yëngu ci wàllu impression, imprimerie lay def. Donc man maa jël samay propre moyen, wax dëgg Yàlla ñu ciy sant Yàlla bu baax, génneel samay bopp samay téere. Waaw, def suñu cérémonie dédicace ba pare wëlbati ko tamit def promotion yi ba nga xam ne mën nañ ne daal ñaari téere yi moom siiw na lool, te itam nit ñi fàggu nañ ko bu baax a baax a baax, ndax li ma wax sànq rek, daanaka loo ci génnee rek mu jeex. Te loolu li muy tegtale.
Kon yow da nga jàpp ni li nga xam ne ñoom ñooy maison d'édition yi nga xam ne aussi am nañu wàll ci processus su livre, nu ñu koy créer ba nu muy génnee bay nit di ko mën a tey ci loxoom di ko lire aussi di ko jëriñoo, da nga jàpp ne ko kon maison d'édition yi ne nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ñoom dafa mel ni dañu xaw a ragal tuuti di éditer li nga xam ne moom mooy langue nationale yi.
Oui, mais à juste raison.
Mooy ñoom buñ ko ragalee it wax nañ dëgg.
Mais est-ce que du ñoom aussi ñoo leen war a jàppale, auteurs yi nga xam ne ni que am ngeen courage u bind ci langue nationale yi aussi, ñu accompagner leen?
Ah, wax dëgg Yàlla, mais xam nga tam dafa am business bu ci nekk. Mooy nit ki ñëwul parce que livre bi daf koo neex rek mu koy génne, mais tey daf koy génne ba pare bëggale ci dara. Te bu fekkee nag li ëpp ci askan wi xëy na seen làkk des na leen a ñor, wala téere ba tam la nekk ca biir xëy na ñami intéressé du bari, donc boo ko génnee risque lay doon. Mais ñun chance bi ñu am mooy téere bi ñu génnee dafay téere boo xam ne sensibilité yi mën a laal dafa bari. Ndax boo rombee ab téere ñu bind ci ne jàngal sa diine ci wolof, bind ci suuf inna diine indallahi l'islam, dañ lay xamal ne la kat l'islam moom lépp loo ci bëgg a xam, la ko dalee ci gone gi bi mu juddoo ba biñ koy denc ci biir bàmmeelam, li ci war yépp. Ndax l'islam du mbubb mooy solo ko summi. Foo mën di nekk ak ci loo mën a nekk ak ci waxtu wu mën a doon, am na nu la l'islam wax ne defee nii. Loolu nag boo ko xamul doo ko topp. Ndax Yàlla suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ne wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Li leen yonent bi indi jàpp leen ko, lu mu leen tere bàyyi leen. Mais li yonent bi jàppaloo boo ko xamul, lim la bàyyiloo boo ko xamul, nan nga koy toppee? Léegi boo gisee téere bu ñu bind ne jàngal sa diine ci wolof, kooku da lay intéressé ci saa si. Nga di murit, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg koo topp, loolu bu fekkee xamoon ndigal yi ak tere ya, nooy toppee sëñ bi? Moo tax da ngay gis murit boo xam ne pas-pasam dafay woyof lool, te dara war lu dul Sëñ Tuubaa fa mu jàngalee nañ ko war a toppee, moom xamu ko. Donc day tañax tañax yi di dem rek, te tañax tañax yi di dem doo ci amee ngërëmal Yàlla mukk. Te murit pire, isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Sëñ Tuubaa nee na murit pire mooy koo xam ne ngërëmal Yàlla ko tax a jóg. Donc gëstu téere boo xam ne bind nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jaar-jaar ak jàngale, loolu am na possibilité kat mu intéressé ñu baree bari. Donc loolu tam maa ngi ciy ñaax samay mbokk yi bind ci wolof. Mooy ku ciy bind, xoolal loo xam ne mën naa am solo nga bind ko. Su ko defee nag buñ la édité, ka lay édité du perte, yow tam di nga ci mën a am dara. Parce que ñi ci ëpp daal nekkul question dañ lay édité pour passion, dañoo bëgg làkk wala leneen, mais est-ce que téere bi mën naa am cible boo xam ne ñoom buñ ko génnee duñ ca gaañu? Parce que business la.
Laataa ñuy terminer li nga xam ne mooy émission bi sax, dinaa ñëwaat ci point boobu, maanaam suivi bi, mais dañuy ñëw quand même ci livre yi, ci fond bi. Gis nañ bi mooy bi nga njëkk a génne, jàngal sa diine ci wolof. Pour ñi nga xam ne ni tey jii ñu ngi ñuy suivre, ñu bëgg a peut-être procurer wu li nga xam ne moom mooy livre bi, est-ce que mën nga ñëwaat ci li nga xam ne moom ngay wax ci biir?
Waaw, li ñuy wax ci biir weesuwul li ñu def ci xët bu njëkk bi rek, mooy jàngal sa diine ci wolof. Bu ñu nee jàngal sa diine ci wolof, kon lépp luy laal diine rek, boo demee ci biir téere di ko ci fekk.
Lan nga siy jàngale?
Lu mel ne xam nga diine ñetti xaaj la. Mooy liimaan, lislaam ak lixsaan. Liimaan mooy ponki gëm Yàlla, nan la ñuy gëmee Yàlla, Yàlla mooy kan, yu mel noonu nga xam ne wàllu tawhiidu takkalum bi ñuy jàng ci téere, boo demee ci téere bi di nga ko fekk. Te ñu ngi ko jëlee ci téere Sëñ Tuubaa bi ñuy wax Tazawudu Sixaar. Daanaka Tazawudu Sixaar indi nañ ko ba mu jeex ci wolof. Leneen li mooy lislaam. Lislaam juróomi ponk la, mooy seede baatu laa ilaaha illallaah, julli, woor, asak ak màkk. Juróomi ponk yooyu yëpp boo demee ci biir téere bi nañ koy defee lépp leeral nañ ko ci biir. Aj màkk nan lañ koy defee, asaka nan lañ koy defee, koor la moo ci farata, la moo ci sunna, julli noonu, njàpp ak yooyu. Lu jëm ci xale buy soog a judd, tey ku am sa doom war nga ko mën a tudd, xam nuñ koy tuddee. Waaye fi ne nu ñuy wax nañ xaar imaam rek. Donc bu imaam ñëwul nu ngeen def? Te xam-xam la boo xam ne imaam da koo gëstu ji rek, yow boo ko gëstoo mën koo xam. Ku am sa néew boo xam ne dafa faatu, fi ne faaw ñu xaar imaam, dëgg la, dara jaal la boo xam ne moom la ko Yàlla jox. Waaye jullit bu nekk nag loolu sart la boo xam ne da nga ko war a xam. Nan la ñuy sangoo janaaba, balaa ngaa julli war ngaa jàpp, nan ngay jàppee, boo jumee ci njàpp mi noo koy defaree, loolu yëpp mi ngi ci biir téere bi. Booy takk soxna nañ koy defee, fase sax am na ñoo xam ne mënuñu ko sax far, nan la ñuy fase ci lislaam, idda nan lañ koy jàppee. Leneen liñ ko tëjee nag mooy surtout wàllu tasawuf, nga xam ne mooy wàllu tarixa. Sëriñ bi ñuy topp ci tarixa lan lañ koy doyee, gannaaw bu ñu mënee julli, mën a woor, mën a asaka, topp suñu ñaari waajur, di jàng alxuraan. Ku ci nekk am na sëriñ boo jox sa bopp yaakaar ko, mais sëñ bi loo ko yaakaaree, ban xam-xam ngay wut ci moom, loolu yëpp leeral nañ ko ci biir téere bi, wane ne kat sëriñ moom liñ koy toppee mooy ne la mën a yóbbu ci Yàlla. Su ko defee loolu
Yow ban genre xam-xam nga am ba mën a bind livre bi?
Waaw, xam-xam la boo xam ne mooy bi ñuy jàng ci daara yi rek. Yàlla dogal na ñu ngi jokk ci sëriñ bu baax ñu koy wax Cheikhuna Cheikh Moussa Touré, di taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Cheikh Moussa Cissé di taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne yonent bi mooy kilifaam, donc loolu mooy suñ siis la. Ginnaaw bu loolu amee nag, dañu yor daara boo xam ne ca la ñuy jàngee. Ñu am suñu jëwriñ bu baax ñu koy wax Seydina Souleymane Sène. Daanaka téere xam-xam yu ci baree bari moo ñu ko tekkil. Xam nga boo tekkee téere yi ci wolof, wëlbatiku say effort personnel ngay góorgóorlu di gëstu, dina am loo xam ne di nga ko xam ci diine. Mais dama ne lii fa mu nekk daa sori. Nan la sore? Mooy làkk wi moo tax, arab bi moo ko sori.
Nan lañ koy jegeelee nag mooy gannaaw li ëpp ci askan dégg nañ wolof, nan lañ ko jegeel bind ko ci wolof. Moo tax ci téere xam-xam rek lu mel ni Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, Jawharu Nafis, lu mel ni Risaala, ay Laxdar yi, lu mel ni ay Ibnu Ashir, daanaka téere yooyu lañ jël rek xool tënk yooyu nga xam ne ku di ab jullit war na laa intéressé, ñu dajale ko ci téere bi di Jàngal sa diine ci wolof.
Ñu ñëw ci livre bi nga xam ne moom mooy Yóbbalu Murid bu namm dëggal, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, jaar-jaar ak jàngale. Livre bi kañ nga ko publier? Kañ nga ko génne?
C'était mi ngi génn, defe naa daaw jéeg la génn, te diggante daaw jéeg ak léegi daanaka génnee nañ ci lu mat 3100 defe naa. Waaw, mooy génne nañ ci lu mat 1000 lañ ci njëkkoon a génne, génnewaat ci 500, génnewaat ci 2000. Te loolu yëpp li muy tegtale mooy téere bi am na solo. Daanaka génnee nañ ci 3500, mooy 3500 exemplaires. Te mi ngi dem bu baax a baax, macha Allah. Ndax li nekk ci biir a tax. Li ñu wax ci xët wu njëkk bi rek moo nekk ci biir. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ay jaar-jaaram ak i jàngaleem. Lan mooy jaar-jaar yi? Mooy bi mu ganee jamono ci Mbàkke Bawol ba nim ñibbee Touba, fu ci sëriñ bi jaar rek am na téere bu ñuy wax Irwaa Nadim, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tënk ko ci arab, moom lañ jéem indi ci wolof ci tënk bu gàtt, nga xam ne boo ko jàngee jaar-jaar yi sëñ bi di nga ci xam lu bare bari. Yoonu murit kañ la sosu ci Mbàkke Kajoor, ni mu ñëwee Mbàkke Bawol, sanc Daaru Salaam, jaar Touba, ba ni mu demee Ndar, tukki géej géej ba mu ñibbisi, dellu Gànnaar, ñëw ci yéen Jolof, ba ni mu ñëwee Njaareem ba ci 1927 muy wàccub liggéeyu sëriñ bi ci Zahir. Loolu yëpp mi ngi ci biir téere bi. Beneen xaaj bi mooy jàngale yi. Jàngale yi dañ dem ci téere xam-xam yi sëriñ bi def, su ko defee nag indi ci ay bayit yu ama am solo, tekki ko ci wolof, nga xam ne boo ko jàngee di nga xam ne Sëñ Tuubaa kat wax na nangam, wax na nangam, wax na nangam. Su boobaa nag ki lay wax loo xam ne dafay woyofal sa pas-pas, wala nga bëgg a toppee sëriñ bi ci toppin wu woyof. Ma damay faral di wax ne caaxaan yi ci réew mi yëpp, ñi ciy murit buñ ci génne woon seen loxo rek, benn dootu ci xumb. Benn caaxaan yëpp daanaka murit yee ko feesal, te dara waral lu ñàkk xam Sëñ Tuubaa. Bu fekkoon xam nga ne sëñ bi nee na nangam ak nangam ak nangam. Am na benn bayit mu ci indi ci Masaalik la nekk. Sëñ Tuubaa dafa wax ne wax fas jawaari xaka xëy su tax sudu an kullu ma naxaka anu samadu. Loolu mooy Sëñ Tuubaa def ne sa cër yi na nga leen tënk, wattu leen ba lenn lu Yàlla tere buñ ko jege. Mais li boo ko jàngee ci arab te déggu arab, xam nga doo xam ne lii la Sëñ Tuubaa wax. Boo ko jàngul ci arab it, am ku dem jàng arab xam wolof ne la Sëñ Tuubaa kat nee na sa cër yi fexeel ba lenn lu Yàlla tere bu mu ko jege. Su boobaa di nga xam ne boo nekkee ciy caaxaan, say caaxaani bopp nga nekk, waaye Sëñ Tuubaa tere na la ko. Ñàkk a xam gi nag moo tax ñu bëree ba di topp yoo xam ne du noona. Mag ñi it Sëñ Tuubaa da leen daan tombal ay tomb, waaw, naan nangam nangam, ku bëgg a bàyyi, ku bëgg a ami may, da ngay fexe ba bàyyi ay moy, nangam nang yooyu xeetu jàngale yu ama am solo yoo xam sëñ bi dafa daan def. Ku ñuy wax sëñ Alaaji Mbàkke daf ci dajale yu bari yoo xam ne maa ngi koy wax ci njëlbeenu téere bi, ne téere yi ñu jëlee njàngale sëriñ bi buñ ko nattoon war naa mat 2500. Ñu tànn ci rek 500, 500.
Waaw, parce que gis naa ni que da nga ne jaar-jaar ak jàngale. Kon nag mu nekk loo xam ne ni œuvre bu mag la.
Bu bari la, waaw.
Mi ngi noonu, macha Allah. Mais ñu nga tënk ko ci 117 pages, kon du ñàkk am na loo xam ne ni jël nga ko, xëy na da nga jàpp ne loolu gën a essentiel. Am na loo xam ne aussi bàyyi nga ko. Naka nga procédé?
Ni ma ko doxalee mooy tey ay ndaw lañ. Te itam xam nañ fi jamono toll. Ñooy xool nag kàddu yi Sëñ Tuubaa yam waxoon yi nga xam ne yëpp am solo naam, waaye am na yoo xam ne ñoo gën a méngoog jamono, rawatina nii ñuy toppee sëriñ bi. Parce que man li ma gën a ñor mooy wàllu pas-pas. Sëñ Tuubaa dafa am nu meloon, Sëñ Tuubaa dafa am nu mu doxee woon, am nu mu bëggee it ku ko ni doxee. Waaye tey nit ñi dañuy topp sëñ bi rek, bëgg naa sëñ bi nii malang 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 di taxawaay Te xamuñu ko.
xamuñu ko.
Te nag topp koo xamul du sotti. Nan nga koy xamee mooy jaar-jaar yaa ngi nii, jàngale yaa ngi nii. Bu weesoo jaar-jaar yeeg jàngale yi, Sëñ Tuubaa dafa am mag ñu mu defar. Mag ñu mu defar lañ seexlu woon, ku ko ñimee rek xamoo kuy Sëñ Tuubaa. Te tey da ngay gis murit boo xam ne ci lu woyof lay nekk, lu suufee suufee, te boo waxee mooy sëñ bee fi ne amul morom. Sëñ bi bu fi nekkee te amul morom, da nga koy wonee ni ko sëriñ bi wonee ba mu ne yonent bee fi nekk amul morom. Dafa topp yonent bi, jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem, sax ca ba am ngërëmal yonent bi. Ñun buñ bëggee ngërëmal sëriñ bi nag dañ koy gëstu xam lan mooy yoonam. Benn waaye dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko ginnaaw bu Yàlla jàlleeg yonent bi bëgg a wax. Sëñ Tuubaa ne ko gis nga ñooñu buñ jàllee duñ ma fi bàyyi nga ma fay fekk. Kon kooku dundam yëpp Yàlla ak yonent bi la ko jox. Waaye léegi yow nag boo bëggee nag kooku fu mu nekk nga nekk fa ak moom, nooy doxale? Am na fu mu wax ne li wutale àdduna ak àllaaxira mooy àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis rek mën na laa gis. Waaye yowmal xiyaam ña bokkoon la ñuy def képp ñoo fay gisante. Waaw, ña bokkoon la ñuy def nee na ñoo gisante yowmal xiyaam. Lii nag bu ko taalibe yi déggee xam ne Sëñ Tuubaa kàddu yi la daan wax, dinañ bàyyi xel kat nan lañ war a toppee sëñ bi. Waaye topp naa murit laa rek, mucc naa, texe naa. Mais kan mooy murit?
Loolu sëñ bi da koo leeral, te ñu bëri loolu la ñuy wax. Sëñ Tuubaa nee na ko aju ci man mucc nga, te dëgg la, sëñ bee ko wax: kullu muridin bi yaluzu yas'adu wa innahu min al aza mubaadu. Waaye léegi lan mooy aju ci sëñ bi nag? Sëñ bi leeral na ko di. Ndax nekk say mooy Yàlla ak yu woyof naan murid laa, ndax def na la murid? Déedéet, dafa am pas-pas ak yitte joo xam ne looloo koy wéral. Loolu nag boo demee ci téere bi, ci jàngale yi, di nga xam ne Sëñ Tuubaa fii la nekkoon.
Waaye livre bi nekkul kese pour murid yi quand même.
Non, pour ñëpp, képp ku Sëñ Tuubaa ñor, mën nga cee gis ay jàngale. Li ma wax sànq ci digganteem ak yonent bi, li ma wax sànq ci nit ki ni mu war a tënkee boppam ci cëram, ni mu war a sàmmee xolam, lan moo war a tax ñu dem ci tarixa yi, tasawuf mooy lan, yii yëpp Sëñ Tuubaa indi na ci ay jàngale, tawhiid mooy lan. Yooyu nag ku di jullit daf laa ñor. Waaw, Sëñ Tuubaa nekkul ku ñu tëj ci ruq rek ni ko yenn murid yi defee, tëj ko ci ruq yaakaar ne murid képp ko tax a jóg. Déedéet, Sëñ Tuubaa dafa wuutu yonent bi. Kon ku wuutu yonent bi, képp koo xam ne ci njabootu yonent bi la bokk rek, yoral na la dara. Moo tax ñëpp mën nañoo exploiter téere bi.
Livre bi ab enquête la, kon da nga ci def ay recherche aussi. Ci wàll woowu dafa mel ni nag ba ñu commencé di bind ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi ci ay at yu néew kese la fii Sénégal. Yow ban année nga commencé def say recherche pour mën a taxawal bi lay téere?
Waaw, loolu moom yàgg na, loolu moom yàgg na. Daanaka université sax lañu dalee. Ndax am na ñoo xam ne buñ ñu gisee tey ñu toog di wax ci diine.
Mat na 10 ans.
Daa ëpp na ko.
Ëpp na ko.
Waaw, ëpp na ko.
Yow kon en 10 ans, pour wane ni rek, donc du loo xam ne ni da ngay tëb tëb en un an nga génnee ko. Kon il faut du temps parce que recherche la, il faut nga vérifier vraiment si source yooyu nga am source yu wóor la ak yooyu yëpp. Mais ci question bi nga xam ne moom mooy document yi ngay mën a basé wu ba mën a bind sa livre, est-ce que jànkonteloo ak ay jafe-jafe pour mën a am document yooyu aussi?
Déedéet, loolu moo amul benn jafe-jafe. Xëy na recherche yi mooy maanaam bi ma dalee gëstu ci diine, loolu mooy lu yàgg. Mooy ndaw lañ, moom laa lay wax sànq ne la am na ñoo xam ne buñ ma gisee tey may wax ci mbiri diine, dinañ ne kii xanaa du Jibi Seye ma ma xamoon. Parce que comme ndaw ñi rek la, leneen moo la ñoroon, mais da ngay jékki-jékki def prise de conscience personnelle, xam ne nit nga bu am borom, te moo la fi bind di rey say morom di la fi bàyyi. Yàgg-yàgg da lay rey, te bu la reyee li taxoon mu bind la danaa la ko laaj. Loolu boo ci yeewoo rek di nga ne lu ma gëstu du lu diine, gëstu woon diine ko gën. Te bokk na ci li ma ci yee mooy jamono mi nekk université, dafa am benn étudiant en DEA bu ma gis ñu taf ko UCAD ne dafa décédé. Après ma xalaat ne man maa ngi soog a dugg ci, daanaka tuuti mu génn, far Yàlla rey ko. Mais bu demee ci bàmmeel, ndax lam doon jàng université lañ koy laaj, wala lam jàng lycée wala collège? Diine lañ koy laaj. Donc mën ngaa jàng, mën ngaa ut xaalis, mën ngaa sàkkoo tekki ci àdduna, waaye xamal ne yàgg-yàgg da ngay faatu. Boo faatoo nag, du bagage yooyu moo la fay dimbali, kan mooy sa borom lañ lay laaj. Donc prise de conscience personnelle boobu moo lay yóbbu ci nga gëstu di diine. Gannaaw boo ko gëstoo nag, téere yi nga xam ne moo lay xamal diine yi ci ëpp ci arab la. Donc faaw nga góorgóorlu fer iji mën a liir, fexe ba arab tam nga jéem koo dégg. Ndax làkk la woo xam ne alxuraan ci la wàcc, te alxuraan faaw ñu xam ci dara, ndax suñuy jëf yëpp dafa war a basé ci alxuraan. Boo demee ci ay Buxaari, ay Muslim, ay Muwatta, ay téere la yoo xam ne arab la. Donc boo déggul arab, pour nga jàng ko day jafe, donte am na ay traduction. Mais pour bind téere ci l'islam du lu jafe, ndax téere yi nga xam ne ñoo bind ci l'islam bari na lool. Te diine ji diine la joo xam ne Seydina Abubakar dafa waxoon ne inna diinana mabniun ala naqli la ala munasabatil aqli, mooy suñu diine dañ koo tabax ci tuxal, mooy diwa wax, diwa wax, diwa wax. Fi mu ne loo ma laaj ci téere bi rek, war naa laa mën a wax na la barab sàngam laa ko jëlee, barab sàngam laa ko jëlee. Waaye say xelu bopp ak say xalaatu bopp yooyu da nga koy téye pour sa bopp. Waaye l'islam moom diine Yàlla la, Yonent saa sallam moo ko leeral. Lu wuuteeg loolu kenn sañu koo jàngale. Donc ci téere yi bind loolu rek lañ dem tuxal ko, indil ko nit ñi ci wolof pour mu accessible ci ñoom.
Léegi sànq wax nga lu am solo, moom mooy question suivi bi. Xamal nga ñu ni que yow yaa bindal sa bopp livre bi, yaa ko imprimel sa bopp aussi. Kon defal sa bopp aussi li nga xam ne moom mooy séance dédicace yi, maanaam promotion bi daal dafa mel ni yow yaa ko yor. Mais ci ay fan yu néew rek dama gisoon koo xam ne ni aussi ni sa initiative dafa bind ci Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu. Léegi ma ko doon laaj justement, est-ce que fi mu nekk nii Sénégal, ci biir école yi aussi jotul ñuy jàngale ci ñi nga xam ne moom mooy personnalité yi nga xam ne tey ji Sénégal fu mu yegg aussi yóbbu nañ ko fa, dañuy wax li nga xam ne moom moo am? Est-ce que jotul aussi, comme ni nga ko defee initiative bi, jël bind ci Cheikh Ahmadou Bamba, bind ci kàllaama olof aussi, ñun ñuy continuer à l'école di jàng ci kàllaama tubaab, di jàng aussi livre yi nga xam ne ni tubaab yi ñoom ñoo ko bind bàyyi ko fi? Est-ce que tamit jotul ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi tey ñu bàyyi xel ci loolu?
Macha Allah, Yàlla nañ dégg sa kàddu gi.
Xam ne jot na sëkk, parce que ñun Yàlla defal nañu tawfeex, jaar nañ primaire, jóge fa dugg CM, jóge fa dugg lycée, jóge fa dugg université. Mais cursus boobu lenn lu lay xamal kan mooy Sëñ Tuubaa, kan mooy Seydi Hadji Malick, kan mooy Seydina Limaamu, kan mooy Omar Foutiyou Tall, kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, kan mooy Baye Niass, daanaka doo ko dégg. Dañ la ciy cofal dara rek, ay résistant sax lañ la xam nga résiste. Loolu li ma ci gën a naqari ca la bokk. Résistant mooy ku ñuy yóbbu ci dara muy bañ, mais lan la, lan moo ko tax a bañ que ça. Yooyu yëpp njàngale la moo xam ne bu woyof la, waaye Chateaubriand, Victor Hugo, Voltaire ak Descartes ak yu ne ñu la koy jàngal, ñoo xam ne mën ngaa dund ba dee seen sët sax doo ko gis. Donc dafa nekkul en phase. Dañu yor ay école sénégalaise, mais pas des écoles du Sénégal, mais école yoo xam ne enseignement wu mag ñi dafa am solo. Xam nga ki dem école ñu ne ko Sëñ Tuubaa nee na nangam ak nangam ak nangam, te moom gëm na Sëñ Tuubaa. Nga dem école ñu ne Alaaji Maalik nee na nangam ak nangam, te lépp teggin la, njub la. Loolu buñ ci dimbali woon élèves yi rek, léegi grève yeeg yàq geeg toj gi étudiants yi def léegi mu wàññeeku. Te boo seetloo sax même étudiants yi fréquenté daayira, nga xam ne xam nañ Sëñ Tuubaa nee na nangam, Alaaji Maalik nee na nangam, am na yàq ak woyof boo xam ne doo leen ca fekk mukk. La ko def mooy dañ am référence, Voilà.
Parce que il faut kon ñu jox leen ay modèle.
Mais bu dee koo xam ne da nga koo jàppee modèle, te xëy na ba muy bind téereem boobu ma nga naan sàngara ba màndi, kooku wax dëgg Yàlla du modèle ci ab jullit boo xam ne réewu jullit la. Te nee nañ plus de 95% de la population, wala mën nañu sax 99%, base bi mooy dañ nekk ci diine, moo xam diine l'islam la wala diine catholique la, te diine yi à la base benn diine rek la, daanaka enseignement yi benn la. Donc est-ce que ñun suñuy njàngale nekk na en phase ak suñu population? Loolu nag des na ci état. Waaw, des na ci état. État mooy xam ne kat école bi def na ay preuve am, waaye échec moo ci ëpp. Échec moo ci ëpp mooy lan? Mooy ku génn dana doy waar. Man nee naa bu fekkoon ñëpp ci diine lañ leen yar, fexe bañ yaru biir ak biti, gis nga ay OFNAC ak ay CREI yi du ko jar, parce que am na beneen bët boo xam ne yow buñ la dénkee yaa ngi gis ne bët boobu mi ngi tege ci sa kaw, te boo liggéey moo lay àtte. Ndax da nga ca luubal dara? Doo ko luubal. Te moo ne nga xool cursus école bi, est-ce que ñi ngi jàngal ñooñu loola? Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel? Amul.
Langue nationale yi nag?
Langue nationale itam, ah, wax na am na benn projet bu ñu waxoon bu tudd Élan, waaye ba léegi ñu ngi koy xaar. Waaye war nañoo fexe ba képp ku génn ci l'école bi, lu mu gàtt gàtt, ni ngay mënee lire et écrire en français ou en anglais, noonu nga ko war a mënee ci saw làkk, moo xam tukulóor wala séeréer. Jël langue yëpp, nga xam ne ku opté pour jàng séeréer nga jàng ko, ku jàng bëgg a jàng wolof nga jàng ko. Waaye loolu état moo koy dogal. Waaw, université rek lañ lay xaar, da ngay bàyyi ba nga am sa bac ñu ne la wolof a ngi nii, nang deuxième langue nga koy jël. Mais nag dafa war a accompagner cursus bi, parce que jàngal nit ki aw làkk soo koy jàngal xam-xam tardeel ko la. Boo seetloo état bi li ñuy def mooy dañ lay jàngal aw làkk français ba nga mën français, ñu soog lay jàngal xam-xam. Waaye bu doon nag làkk wi nga indi ci école bi ci lañ la jàngalee, su boobaa nag nga mokkal tari day daal di jàppandi loolu, ndax wax nañ ne mokkal ak xam fi mu gën a gaawe mooy ci làkk wi nga naam. Te loolu wax dëgg Yàlla dese naa am ci réew mi lool. Xëy na nag colonisation bi moo fi def séquelles yoo xam ne doy na waar. Waaye war nañoo fipp nag fexe moom suñu bopp, dem bay làkk suñu làkk, wëlbati ko am suñu alalu bopp boo xam ne du bokkul ak CFA bi, ndax bokk na ci liñ tardeel. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu wërsëgale ñu loolu, ba ñuy jàngee ci suñu làkk, am suñu alalu bopp joo xam ne ñoo koy moomal suñu bopp.
Kon nag El Hadj Djiby Seye, ñu yegg ci njeexitalu émission bi. Gannaaw livre yi, est-ce que am nga yeneen projet écriture wala yeneen projet yoo xam ne, parce que bon, bind nga ci li nga xam ne mooy diine bi, est-ce que am nga yeneen projet yoo xam ne loolu la ñeel tamit?
Waaw, am nañ projet yu bari, parce que nit moom dangay faral di wax ne da ngaa war a fexe sa dund am njariñ, rawatina nag ci wàllu diine. Daanaka lépp ci la jëm. Moo tax bu weesoo wàllu mbind mi, bu weesoo wàllu li ñuy yëngu muy wàllu infographie, imprimerie, ñu ngi yëngu tam ci daara kasa. Moom laa wax sànq, muy daara Maslakul Hudaa, di ay taalibe Cheikh Moussa Touré, Cheikh Moussa Touré di taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Donc à chaque fois ñi ngi amal ay panel, di amal ay conférence un peu partout ci Sénégal, ngir lan? Vulgariser enseignement boo xam ne bu ko nit déggee dina xam ne lii kat njariñam la. Ba ñu ngi nisër sax benn journée spirituelle bu am solo bu ñu war a def à la place de l'Obélisque. Yooyu yëpp ngir vulgariser loo xam ne ku di nit, rawatina jullit, dina xam ne doxin wii kat mooy doxin woo xam ne bu fekkee bëgg sa dund tonawu, sa àllaaxira tonawu, fii ngay jaar. Loolu moom saa su nekk ñi ngi ci. Ñi ngi bind sax loo xam ne xëy na liñ naan ku ñëpp xam fa nga jëm, boo xefee doo yegg. Waaye am nañ projet yu ama am solo yoo xam ne daal mi ngi ci kanam, te ñi ngi ñaan Yàlla, di leen ñaan ngeen ñaanal ñu. Yàlla na ko Yàlla sottal, ndax bu sottee moom xam naa ñun ñoo koy mujjee jariñoo, waaye ñëpp mën na leen a jariñ. Waaw, kon nga ñaanal ñu ci rek bu baax a baax.
Kàddu bu mujj bi.
Waaw, sant la bu baax. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo, te itam di la encourager ci Lu ama am solo la yi, ndax téere moom ak xam-xam, loolu moom ku koy dimbali ngir mu yaatu, mu siiw, yaa ngi dimbali loo xam ne am na solo lool. Te réew mi nag dañoo xaw a ginnaawal xam-xam. Waaw, dañ ko ginnaawal, moo xam ci wàllu àdduna la, moo xam ci wàllu àllaaxira la. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam, benn waaye dafa ñëw ci woon ne ko: "Dama bëgg àdduna bu jag." Mu ne ko: "Demal wuti xam-xam." Mu ñëwaat ne ko: "Dama bëgg àllaaxira bu jag." Mu ne ko: "Demal wuti xam-xam." Mu ne ko: "Su ma bëggee ñaari jag nag?" Mu ne ko: "Xam-xam rek." Te xam-xam nag am na loo xam ne da nga koy yër, am loo xam ne da nga koy yëg. Li ngay yër nag ci téere yi nga koy fekk. Li ngay yëg it mooy topp koo xam ne Yàlla defar na ko, nga topp ko mu defar la ba ngay yëg Yàlla bu wér a wér ci biir ak ci biti. Kon ñu ngi lay encouragé bu baax, di la sant ci invitation bi, di sant tam au passage Pa Ousmane mi nga xam ne suñu teew ci barab bi ci moom la jaare. Di sant mbooleem ñi jàkkaarloo wu ñëw ñun di ñu seetaan ci DTV. Di leen wax ne liggéey bi rafet na. Parce que en dehors de imprimeur, je suis infographiste. Mais liggéey bi fii, macha Allah.
Macha Allah.
Léeg-léeg ñu seetaan émission yi, mais macha Allah. Yal na Yàlla sàmm télé bi te itam àggale ko foo xam ne dina kawe seen njort bu baax. Yomb na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Ñu ngi sant suñuy waajur, suñu soxna, suñu njaboot, suñuy mbokki taalibe, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ñoom ñun di ñu seetaan. Di la santaat bu baax a baax leena, jërëjëf.
Merci, di la remercier yow tamit. Kon El Hadj Djiby Seye moo nekkoon nag ganu semaine bi ci seen émission Livre ouvert. Moom moo bind téere yi nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba, jaar-jaar ak jàngale, ak itam bi di jàngal sa diine ci wolof. Kon di remercier aussi ñi nga xam ne ñoo jàpp ci émission bi, di réalisation, montage ak équipe technique bi yëpp. Di leen jox incha Allah rendez-vous dans 2 semaines ci beneen numéro Livre ouvert. D'ici là, portez-vous bien et profitez de nos programmes. Et ça se passe toujours sur la DTV. À très bientôt.